Dem wala am benn foule boo xam ne dañuy dem naan dañuy battre campagne pour Madiambal Diagne.
Ah, ñi ko bëgg rek.
Ñan ñoo ko bëgg?
Nit ñi ko bëgg di ko topp.
Non, Madiambal
Nit ñi bëgg Madiambal Diagne nekk député Assemblée nationale.
Madiambal Diagne kenn topp ko, kenn bëggul mu nekk député parce que du waxkatu dëgg. Koo xam ne safaan rek ngay wax. Koo xam ne nitu Macky Sall la woon démb, tey maa ngi koy dégg muy xas Macky Sall rek. Di xas Macky Sall naan Macky Sall warta toog fële naan day battre campagne sur WhatsApp wala sur TikTok, di ko xas. Tey maa ko seetaan muy xas Macky Sall.
Léegi yow Voilà, image baa ngi nii.
ci côté boobu. Mais moom ay waay, oh, des jeunes qui investissent les rues de Dakar Plateau pour battre campagne pour envoyer Madiambal Diagne à l'Assemblée nationale. Des jeunes qui investissent, des jeunes, deux jeunes, daa waroon wax deux jeunes qui daa waroon may ma mayaat ma mayaat ma ko mayaat ma. Madiambal Diagne daa waroon wax deux jeunes, fi mu ne des jeunes, dafa waroon wax deux jeunes qui investissent.
Mais Diouf, xaaral Diouf, yow xam moo jeune de.
Non, pas kii, pas la.
Paa bu bejjaaw bi, xoolal paa bi.
May ma ko.
Xuusmaa ñàpp bee, xool ko.
Xoolal.
Xool ko tànki, xoolal yelu sew yi, xoolal paa beeg yelu sew yi, xool ko. Kii daa ma dox fii ba Medina. Xool kii.
Daa waroon wax un jeune et un vieillard qui basse qui lan qui investissent, mënoon naa wax sax qui bat campagne. Non, kii Madiambal Diagne mooy ñëpp.
Waa yéen lan mooy seen problème? Mais ñii dañuy battre campagne comme ñëpp.
ñii ñooy Battre campagne pour Madiambal Diagne.
Dañ koy ba dañuy battre campagne pour envoyer ko Madiambal Diagne.
Ñaar ñi. Ñaar nit.
Dañuy dem jëli ji ñeneen ña, du ñàkk nit ñoom ñaar kese.
Maanaam Madiambal Diagne bu intelligent woon sax, image bi du ko dugal.
Ah, lu tax?
Non, lii Madiambal Diagne bu doon nit kuy xalaat, ku am xel, koo xam ne li muy wax gars yi de loolu dafa nekk ci moom, maanaam nekk nit koo xam ne ku am xam-xam la, li war koo dugal ci jamonoy campagne bi.
Fallou, ñu ngi demandé jeune conscient nee na ndax doo leen zoomal image bi.
Ñaari Paa bi waaw, parce que paa bi moom Fallou soo ko mënee zoom dina baax.
Ñu mën ko gis bu baax.
Paa bi may gis nii, paa bi boo ko zoomee dina baax. Kii moom xam naa li ko Madiambal Diagne war a fay war naa bari bu mu war a génn taxaw ci mbedd bi naan photo leen ma. Ñaari nit yuy battre campagne pour Madiambal Diagne di dafa ruslu.
Mais peut-être dañuy dem
Mais lii dafa ñaaw. Madiambal Diagne neen dafa bëgg a dem Assemblée nationale avec deux personnes ñoo xam ne ñooy battre campagne. Kenn ki paa la, xàmmewul boppam, xamul sax fu mu taxaw. Kenn ki kenn xamul lu mu doon. Madiambal Diagne am photo boobu dugal ko, publier ko. Madiambal Diagne war naa lijjanti sax benn foule, def li Amadou Ba def, jël benn foule dugal ci photom sax ne des jeunes qui battent campagne pour Madiambal Diagne sax rafetal. Mais ñaar nit, ñaar, une personne, deux personnes ñooy battre campagne pour Madiambal Diagne. Madiambal Diagne ànd ak fierté nag di ko dugal, di ko posté. Li mooy ñàkk expérience politique nag.
Non, xam naa lii dañuy doog a dañuy doog a débuté.
Li mooy ñàkk xam
Dañuy doog a débuté. Du ñàkk ne aussi dañuy dem jëli ji ñeneen, comme ça ñu mun a battre campagne Madiambal Diagne mu nekk député fee ci Assemblée nationale, nekk député du peuple.
Madiambal Diagne Lii rus na nag.
Mais pourquoi mu rustu? Dafay campagne comme tout le monde.
Làmmiñam bu rëy bi, li mu yàq Ousmane Sonko yëpp yëpp, waxam ju bari yëpp, ndekete Madiambal Diagne deux personnes la am yoo xam ne ñooy baat. Waroon naa yónni ay doomam ñu génne waale sax mottali. Madiambal Diagne waroon naa soxnaam sax mu génne waale mottali, au moins effectif bi mën naa nekk 10 sax. Wala ñu woo ñenn ñuy booy yi doon doxantu côté boobu, ñu boole leen sax photo.
Mais Cheikh Tidiane.
Mais deux personnes mu ne ñii ay jeunes yuy battre campagne pour wala paa bi waaw, paa bi kii mooy jeune, kii mooy jeune kii.
Zoom nañu ko.
Ay waay, lii ruslu na. Xoolal kii yor photo Madiambal Diagne ak Amadou Ba, ñaar ñi ñooy battre campagne pour Madiambal Diagne. Madiambal Diagne nee ñaar ñi ñoo ko war a yóbbu foofu ci Assemblée nationale. Mais Madiambal Diagne kan la yab? Madiambal Diagne ñeneen ñaar ñi ñoo ko yóbbu Assemblée nationale. Mais Madiambal Diagne ba ma koy maa ngi xaar ba mu defa def poste rek ba xam lu muy waxati lii.
En tout cas day campagne comme ñëpp.
Maanaam lii bu bëggoon a doon président gouvernement scolaire sax mënu koo doon. Ñii koy baataral campagne nii ko président gouvernement scolaire foofu ca lycée.
Am na ñeneen ñu ko bëgg, ñu ngi ci seeni kër. Mais ñii ñoo apte pour génn pour def seen photo envoyé ko Madiambal Diagne.
Kenn bëgg ko. Madiambal Diagne kenn bëgg ko.
Ah, ñii de bëgg nañ ko.
Est-ce que xam nga ne opposition bi yëpp yëpp yëpp, opposition bi yëpp bu leen boolee laa la wax. Opposition bi dans son ensemble, Cheikh Bara Ndiaye moo leen ëppi nit. Cheikh Bara Ndiaye keroog gis nga li mu dajale Daara Moussa. Li mu fa dajale ci ay nit, li mu drainé foofu ci ful. Opposition bi yëpp bu ñu boolee seen nit, Cheikh Bara Ndiaye moo leen ëpp nit. Cheikh Bara Ndiaye moo leen dàq campagne. Cheikh Bara Ndiaye moo leen dàq kii regroupé ay nit. Kon Madiambal Diagne moom mu noonu bu ñëwee sax bu ñëwee bay xas ñooñu noonu ay retaan da lay jàpp. Koo xam ne ñaari nit te da lay nee ne paa bi dañ koo fay, paa bi dañ koy fay.
Paa bi bëgg Madiambal génn.
Paa bi dépense lay lijjanti.
Apte pour non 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 non, cap yow Cheikh Tidiane, bul ma wax loolu quand même.
Paa bi dañ koy fay pour mu mën a génn. Xam nga paa bu taxaw fii photo wu, paa bi da nga koy xool xam ne lu mu yóbbu kër ga lay wut. Paa bi dañ koo fay.
Cheikh Tidiane.
Paa bi dañ koo fay. Keneen ki kenn xamul lu mu ko lijjantee, mais waroon naa dem woole ay doomam, woole doomi Amadou Ba, comme Amadou Ba lay jàppale, woole doomi Amadou Ba, ñoom ñëpp ñu dajeendoo ñu mën a photo wu sax mu mën koo posté.
Mais ñaari nit, mu ne ñaari nit ñooy battre campagne pour moom, pour yóbbu ko. Man li ma gën a rey ci wax ji mooy maanaam pour envoyer Madiambal Diagne à l'Assemblée nationale, maanaam deux personnes yi Madiambal ñoo koy envoyé à l'Assemblée nationale.
En tout cas Ak lu mu mënti doon.
Non, Madiambal Diagne dañoo yëpp ko.
Am nañ ak lu mu mënti doon, Cheikh Tidiane, gis nañu ñoo xam ne gisuñu benn yoon ñaari nit wala benn nit génn.
Ñaar ñi ñooy envoyé. Waaw, liiral, liiral, dama bëgg nga liir lii.
Bu ko xeebal.
Mais Internautes yi, dama bëgg ñu liiraale, xool image.
bu ko xeebal.
Madiambal Diagne dañ des jeunes qui investissent les rues de Dakar Plateau pour battre campagne pour envoyer Madiambal Diagne à l'Assemblée nationale. Maanaam jeunes yi, ñaar ñi ñooy battre campagne pour envoyer Madiambal Diagne à l'Assemblée nationale. Waaye lii du ay reetaan, waaye lii du ay caaxaan, lii du ay mbalak.
Mais yaa ko jàppee mbalak, mais moom jàppee bu ko mbalak. Cheikh Tidiane, yow tamit dafa sérieux. Nit ñi aussi nga xam ne ñooy baatral pour envoyer ko Madiambal Diagne. Madiambal Diagne kontaan na ci ñoom, moo tax mu jël photo bi mu posté waat ko. Te am nañu ci bëri ñoo xamante amaana ñu ngi seen kër di ko di xaar le 17 incha Allah pour ñu voter Madiambal Diagne. Donc nit ki nag bu ko xeebal dépense am, lii la am, xëy na ñii ñoo ko fas yéene votel.
Madiambal kiyeti kiyeti ni ko xale yi di waxee kiyeti.
Cheikh Tidiane, yow da ngay ruubee.
Mais dafa am wax ju am solo, dama ko fàtte woon a wax jeunesse bi. Mbokki internautes yi, la jeunesse sénégalaise, les femmes sénégalaises, paa yi ak mères yi, tey Bougane saaga na leen yéen ñëpp.
Lan la wax?
Ok, internautes yi, tey Bougane saaga na leen, paa yi ak mères yi saaga na leen, jeunesse bi saaga na leen, femmes yi saaga na leen.
Nu ñu saaga?
Parce que Bougane nee na ñiy ànd ak Ousmane Sonko ay xar lañ.
Boobu ba léegi gis nga yow Cheikh Tidiane, loolu bëgg ma ko fi woon andi sax ndax.
Kon dégg nga ko kon.
Waaw.
Bougane nee na ñiy ànd ak Ousmane Sonko ay xar lañ.
Dégg naa ko bu baax.
Te jamono ñi bu nee ñiy ànd ak Ousmane Sonko ay xar lañ, mooy sénégalais yi la bëgg a waxal, parce que sénégalais yi ñoo ànd ak Ousmane Sonko, fépp fu mu dem wane na ko. Léegi Bougane nee na sénégalais yi, maanaam nee na ñiy ànd ak Ousmane Sonko ay xar lañ.
Xanaa Bougane ko mujjee wax. Toog nañ ci Ah, toog nañ ci plateau.
Kan moo ko waxoon? Kon wax ko.
Abdou Nguer wax ko, invité Bougane, invité Pastef.
Abdou Nguer na lan?
Ni xar yi ñooy mbee.
Waaw, Abdou Nguer xam nga wérul.
Waaw, léegi kon nag.
Moom wérul.
Bu ñu ko jàppee Bougane.
Moom du candidat, wérul, kenn xamu ko, ko kenn du ko bu ko may crédibilité, kenn xamu ko. Kenn lijjanti amul lu mu créé ci réew mi.
Donc du Bougane kese moo ko jox.
Mais Bougane lu mu dee dee taxawal na Sen TV, nañ ko may lool. Nañ ko may ne moom Sen TV, nañ ko may ne mu ngi Sonko Sonkolu. Nañ ko may loolu. Nañ ko may ne lu mënti am mu ngi góorgóorlu te du dara ci réew mi. Mais tey moom moo taxaw di def conférence de presse ne ñii ànd ak Ousmane Sonko ay xar lañ, maanaam ñun ñii ñëpp ay xar lañ. Mbokki internautes yi di commentaire yëpp ay xar lañ, loolu la Bougane wax.
Ah.
Ah, Bougane moo ko wax, mu ne ñii ànd ak Ousmane Sonko ay xar lañ, moo ne ñun ñii ñëpp, man si laa bokk sax, man xar laa, kon keneen ak keneen xar la. Maanaam na ñëpp jàpp ne Bougane saaga nañ ñun ñëpp tey. Ñooñu est-ce que jar nañoo jox un député à l'Assemblée nationale, un ñu considéré wul Sénégalais yi, ñuy saaga Sénégalais yi, ñuy xas Sénégalais yi, ñooñu est-ce que jar nañoo jox un député? Parce que boo waxee loolu président Ousmane Sonko, mooy ñun nga ko wax, ñun ñëpp nga ko wax. Boo ko waxee loolu, mooy ñun ñëpp nga ko wax, parce que président Ousmane Sonko, sénégalais yi ñoo ko bëgg. Président Ousmane Sonko, sénégalais yi ñoo leen fal. Kon tey boo jàkkaarloo ñoom ñoon dafay di leen wax lu ni mel. Dafa nekk loo xam ne vraiment da ngay insulter tous les sénégalais, te ñëpp war ko ñaawlu, ñëpp war cee wax. Parce que li mu wax nekk na kàddu goo xam ne kàddu gu ñaawlu goo xam ne leader war ko génne ci gémmiñam.
Leader war ko génne ci Ayca caporal, gis nga li nga xamante ne mooy poste bu Madiambal Diagne ji nga xam ne ñooy battre campagne pour moom, bëgg ko fas yéene ko voté le 17 incha Allah, mu daal di nekk député du peuple fee ci Assemblée nationale.
war ko génne ci gémmiñam.
Ñu gis poste bi mu daal di ko rafetlu loolu. Ba nga gisee image yi tey, nan la la def? Lan nga ci mën a tirer?
Nu moo tax ma ne la golo gu dugg Assemblée nationale yori kayit, gars yi def liste d'appel, Ousmane Sonko présent, Amadou Ba présent, golo gi Jaañ mu ne bërët di cay cay ci kaw kii table yi, day lekk suñu feuille yi rek. Golo warul dem assemblée.
Mais
Madiambal Madiambal golo la, mbóot la, golo la. Madiambal golo la, Madiambal mercenaire la, Cheikh Yérim Seck mercenaire la, c'est des mercenaires. Dëkk yi tàkk Afrique yëpp, seen xalima dem na ca. Dëkk yi tàkk Afrique yëpp, seen xalima ñoom dem na ca. Du dëgg? Dadis Camara lu ma waxoon, Yérim Seck daa fen bi mu nekk Jeune Afrique ba bëgg a taal Afrique. Du dëgg? Madiambal Diagne da doon saaga Macky Sall ak di ko xas, teg pression Macky Sall. Macky Sall na ko léegi garaaw, kaay ma xëcc la nga may saagal keneen. Noonu la def. Léegi nag pour ñoom pression bi ba mu doon teg Macky Sall, mën nañ ko teg Sonko ak Diomaye.
Ça marche pas. Man mais nag yéen Sénégalais yi da ngeen di jël ab golo bëgg ko teg ci kanamu nit ñi. Golo dañ koy takk ci ndigg. Madiambal dañ ko waroon takk ci ndigg, jox ko banaan mu yéeg ci kaw garab ga di daggee xob. Loolu rek lañ ko doyee ñun. Madiambal ban xam-xam la la mën a wax bu la mën a éveiller yow?
Moo ñu xamaloon ba ñu convoqué Cheikh Yérim, moom moo ñu ko xamaloon.
Day fen.
Bougane aussi, bañ ko convoqué, moom moo ñu ko xamaloon.
Day fen. Groupe fenkat lañ. Balaa ñoo tëdd réunion pour xëy suba fen.
Même Macky Sall, ba mu nekkee ci gouvernement bi, Madiambal moo ñu doon jox yenn information
Moo tax may la information yi nag mëntu ko am parce que fen yooyu ñun antuñ ci. Ñoom dañuy dajaloo réunion, xëy suba fenandoo wenn fen, guddi jot ñu réunion waat fenandoo beneen fen, guddi jot ñu réunion waat fen. Ñoom dañuy fen rek.
Moom nee na député du peuple la bëgg a nekk.
Député des chaises, député golo yi lay doon. Madiambal ku ko soxla assemblée.
Mais ñii nii taxaw ci mbedd bi, mu jaral leen ñu yor ay pancarte pour Madiambal Diagne.
Bi paa bi xuusmaa ñàpp.
Mais nii jaral nañ
Sama jigéen bi sax garaawul, mais paa bi xuusmaa ñàpp. Xoola paa bi, xam nga ne paa bi mënul dox 2 kilomètres. Xoola yeeli, xoola paa bi rek, xoola kii.
Kii du jigéen de, góor la.
Ñaañi ay góor lañ.
Waaw.
Ñaañi ay góor lañ. Kay daa léttu wala lu mu def wala daa rasaw. Ñaar ñi ñooy voté, ñooy kiyel Madiambal.
Da nga leen a xeeb.
Non, dama ne Madiambal xam nga waroon def.
Ndax da nga leen a xeeb?
Madiambal xam nga waroon def.
Ndax da ngaa xeeb ñi?
Xam nga Madiambal nu waroon def? Dem parc Hann, wut luye fa 10 golo, solo leen tisatu Madiambal ak yëre Madiambal, ñu koy campagnal ca golo ya. Parc Hann la war a dem. Madiambal parc Hann la war a dem. Madiambal du débat bi. Madiambal du débat bi. Nga ne Bougane neen ñun ay lan lañ.
Non, gis nga caporal, dañu nekk ci ay campagne te kenn ku ci nekk aussi.
Madiambal Diagne mii.
Li nga moom dañ la koy jox.
Madiambal ku ko fal, fal nga golo.
Mais lan mooy loolu, caporal?
Madiambal ni golo def ci tool, noonu lay def ci Sénégal. Golo la. Dégg nga wolof xanaa?
Déedéet.
Xamoo golo?
Déedéet.
Singe. Ni ko tubaab di wax golo mooy ñiy takk ci ndigg, ñi tëb di dal, moom la. Madiambal ban utilité la amal Sénégal lu dul fen? Ban utilité la amal Sénégal lu dul fen?
Bu ñu fàtte ni Amadou Ba daka investir ci liste Jàmm ak Njëriñ.
Waaye Mooy wëy yi ak bandi yi ak kacapan yi ak junqoo bu géej ñoo dajaloo di fen. Amadou Ba seen baay sàcc la. Koy investir Amadou Ba ko muy investir Madiambal.
Waaw.
Gis mus ngaa dégg kenn ci réew mi mooy la Madiambal laa tudd? Man dinaa am doom di ko tuddee Madiambal, muy nekk golo comme moom. Damaa dof, du ma ko def. Madiambal ak golo la goo xamante ni ñun soxlawuñ ko. Madiambal mercenaire la, di bind di fen, di wër di fen, fu mu romb fen fa ba ñëpp xam na ne Madiambal daa fen ba xëm.
Fan la xamee?
Gisoo ko?
Fan la xamee?
Daa fen ba ñuul, noonu la ko Yàlla bindee.
Ñi ñuul bëri nañ de, attention.
Moo tax may la.
Ñi ñuul bëri nañ.
Am ñoo xamante ne dañoo yorul rek, seen xel dalul rek, seen xel suñu saar seen xel dalul rek. Waaye Madiambal boo xoo ak ñu ko ñu jigéen ñi diwoo.
Lan?
Affaire yooyu jigéen ñi diwoo.
Ñoom rek.
Ay ñoom rek yooyu boo ko joxoon Madiambal sax du xees, ndax ñuul gi mu ñuul, ñuul gi Madiambal ñuul ci xolam la ne. Madiambal xol bi mooy montre li ne ci kanam gi. Madiambal fuu la.
Da nga bëgg a wax ne nekk ci xol bi dafa reflété ci kanamam.
Mais Madiambal bu sañoon tey Casamance tàkk pour ñu mën a am ay financement ñoom ci bind yi ñuy bind.
Parce que nee na Ousmane Sonko manque de courage weesuwul ngay wax ci général bi nga xam ne mënu la tontu.
Mais ñoom ñoo waxoon général bi bind, ñoom ñoo waxoon général bi bind de. Ñoom ñoo dem fen seeni fen ne général bi moo bind, te général bi musul bind, musul wax. Parce que xam ne dañ koo jàpp la main dans le sac. Du dëgg? Yow nga ne sànq lan ku waaji saaga.
Nee na ay xar lañ.
Da man kii laa dun Baay Faal, man laa dun laa Baay Faal. Picc ginaar du toppi kiy taxani bàyyi kiy bojj.
Manul ne.
Ñoom ci taxan lan toll pour fu ñuy jaaroo. Ñun tolluñu foofu de. Ñun xam nga fu ñu toll. Voilà, mu ngi nii, golo la. Wan ma ko, mu ngi nii. Kii nag mooy rakku Madiambal, ñoo bokk benn baay bu leen jur. Dangin mooy seen baay.
Ay waay.
Mu ngi nii.
Ay caporal.
Mu ngi nii, dangin nay seen baay.
Mais yow Madiambal lan la la def ba nga tax?
Mais Madiambal mën naa taal réew mi. Fenam yi muy fen, buñ ko arrêté wul, mën na taal réew mi. Yirim fen yi muy fen, buñ ko arrêté wul, mën na taal réew mi. Pape day fen, Pape Djibril Fall fen yi muy fen moom, buñ ko arrêté wul, mën na taal réew mi. Ce sont les embryons de la résistance. Mooy ñi nekkoon ci système, un système finissant, ña fa des ak su néew.
Amary sax nee na nga baal leen.
Kan?
Amary Cissé.
Yërëm naa leen.
Nee na nga baal leen.
Yërëm naa leen. Mais nag boo taxawee ne Sénégalais yi ñiy topp Ousmane Sonko ñëpp ay Ay xar lan ak i ginaar.
xar.
Sénégalais dañuy nangu, xamul tax. Yow am nga alal, am ngay kër, am ngay oto, am nga lépp te kenn topp la. Sonko amul kër, amul oto, amul xaalis, nit ñaa ngi koy topp. Léegi nag xam nga la nga war a poser la question, Diouf? Man lan moo tax may rey sama bopp, nit ñi mënuñu maa topp, ak kii nga xam te ne nit ñaa ngi koy topp? Yàlla moo bind te yamalewul.
Maa la wax loolu.
Diouf, su ma bëggee mel na yow damay sonn, mais Diouf, man te ma mel ni ma mel.
Wallaay ndeysaan.
Sama thématique ma xam ko. Ma xam man la mooy sama fan, fan mooy sama yoon.
Wallaay ndeysaan.
La moo tax ma lay topp yow pour mel na yow? C'est pas la peine. Ñoom mënuñoo mel ni Ousmane Sonko.
Manul ne.
Ndax Sonko ci dëgg la yàgg a nekk. Ndax Sonko ci ak gëm-gëm la yàgg a nekk. Sonko bëgg Sénégal la yàgg a nekk. Kan ci ñoom ngay gis convoi ñu dem cortège, cortège am taxaw ñu muy julli?
Moom Sonko de lañ koy gis.
Sonko.
Oui.
Bu dee laay sum sum moom xalaatul julli. Pape day fen moom, jullite woon na waaye léegi fen yi tax mënutul julli, parce que booy fen mënoo julli, booy wër di fen mënoo julli, du dëgg. Kon man jàpp naa ni lii du ñuy opposition fii ba l'an 2035 laa la wax, Sénégal du am opposition.
Lu tax?
Parce que ñii Macky Sall la ñu àndaloon, ñoom ñëpp Macky Sall la ñu àndal, du dëgg. Kan moo ci ànd ak ñoom ci Macky Sall? Bu deuxième tour bi jotoon, ñoom ñëpp nii la ñuy def, ànd ak Amadou Ba, parce que Sonko arrangé wu leen. Doo xamul tax Sonko arrangé woon.
Lu tax arrangé wu
Dañoo non, dañoo xam ni Sonko bu ñëwee day jub, jubal, jubbanti, te ñoom jubuñu.
D'accord.
Opposition bi ñoo gën a dëng garab yoo ku ci ne waaw. Barke Sëñ Fallu, ku ci ne yoreel nga ñu wax ma ko ma yorelu ci ñoom.
Anta Babacar moom yorelu la. Papaam moo la yoreel.
Baayam. Mais Anta Babacar moo nekkoon chef entreprise ba, yore nañu impôt, yoral nañu impôt ay milliards la ñu. La ma tax ñu ne dañuy jaay seen entreprise bi? Pourquoi ñu bëggoon a jaay seen entreprise bi? Doo ko gëstu, gëstul tax ñu bëggoon a jaay seen entreprise bi.
Thierno Bocoum yoreelu leen.
Thierno Bocoum moom bopp tegu vélo bi moo ko yàq. Non, yoraluñu, mais bopp tegu vélo bi.
Daa am lu mu yor.
Moom fuu la quoi, yoru léegi Thiès la dëkk fii, grand bi ndeysaan, c'est dommage.
Khalifa Sall dafa jàpp ñaamburam yoreel.
Un milliard 800 laa xaw la wala xóot. Ñaata école la mën a tabax? Ay meew la ko jëndee, ay couche ak ay cerek soo jox ko xale yi. Moom neen loolu wax te neen weddiwul maa sàcc de. Ak kan?
Barthélémy Dias yoreelu leen.
Bart. Bart xam nga lu ñu yoreel?
Lu mu leen yoreel?
Loxo yu takk deret, suñu doom la rey, Ndiaga Diouf la dóor bal tëf mu dee. Kooku moom mooy criminel bi gën a mag ci criminel yi ci àdduna, du dëgg. Ak kan?
Pape Djibril Fall yorelu leen dara.
Non, fuu la moom.
Yorelu leen.
Moom léegi moom yoroon nañu sax léegi. Ay fen, ay fen la ñu yoreel.
Lu mu leen yoreel?
Saa yu yeewoo fen moom yàqu na, yàqu na, yàqu na. Saa yu yeewoo fen, bu fenee pare jooy.
Ah, moo tax bañ demee.
Fen après jooy. Pape Djibril Fall fen jooy.
Bougane yoreelu leen.
2 milliards impôt koroog limal naa la fi ñaata lañ ci mën a tabax, moo ñu ko yoreel de. Waaw, Bougane la moo tax bu gën di wax ci impôt bi. Bougane del wax ci l'impôt bi ñu yoreel te nga xam ni l'impôt boobu ñun duñ ko mës a fàtte. Ak kan?
Amadou Ba nee na yéen a ngi ko koy jiiñ, mais du moom, parce que ba ngeen ne ko dafa nekkoon ci poste boobu te xaalis ba dafa jógee, moom jóge na ci poste boobu ba ngeen di laaj xaalis ba du kon moom nee na ay comptam ñu ngi nii, moom yoreelu leen kon.
Ba muy jël Sonko ne ko tegal nag, lu tax weddiwul tegal bi?
Teg ko ci bu ko yóbbu.
Teg ko fi, moomoo ko, moo ko génne, wayam la. Amadou teg ko fi. Ak kan?
Mais xanaa opposition bi.
Ñoom ñëpp ay sàcc lañ. C'est des ñoom ñëpp ay sàcc lañ.
Opposition bi yëpp.
Ñëpp A ba Z, ñoom ñëpp Amadou Ba ngi leen di jox ci alal ji mu sàcc tey. Ay sàcc lañ. Ma sàcc jox la, receleur nga, sàcc nga, sàcc nga, ay sàcc lañ. Ak kan? Macky Sall.
Abdoulaye Sylla.
Ablaye koo koy borom or bi ci Ablaye. Sama soxna tey nee na ma man de gis naa ku bees koo xamante ne nii moom bari na nit ma doon leen luye ay 5000 francs lay jox nit ñi di leen luye. Ablaye Sylla. Ah, Ecotra. Ablaye Sylla lañ joxoon logement sociaux yi, da nga ko fàtte.
Waaw.
Ana brique? Gis nga fa brique? Gis nga fa brique fii?
Déedéet.
Boo jaaree APH bi nouvelle ville, ana brique yi? Te xaalis ba seey na. Macky Sall jox ko suñu or, yóbbul ma ko France ak fële, mu dëpp ko yóbbu ko Zambie jaay ko, sàcc xaalis bi. Lan moo tax Ablaye Sylla bëgg a nekk député te Ablaye Sylla musul xalaat nekk député? Lan moo tax Madiambal bëgg a nekk député te Madiambal musul xalaat nekk député?
Parce que dañu gis ni ay député du peuple amul woon assemblée.
Non. Député ay lan?
Te ñoom dañu bëgg a nekk député du peuple.
Déedéet, dañoo bëgg mbalaanu kiiraay rek, te xamuñu ni même ñoom bu leen Yàlla mayoon majorité, te Yàlla du ko def, askan wi ñooy dem ba Assemblée nationale ne leen force dañuy summi seen immunité, atte leen. Ak kan? Ak kan?
Kanaat ci opposition.
Ak kan?
Man kay.
Macky xaj bi.
Caporal, tere naa la wax loolu noonu.
Kuti la, kuti la. Bu rayoon sa doom yow, Doo wax lii.
Ni ñu rey suñu ay frères.